Mbindaan du jaam. Am na ñu bari ñoo xamante ni nag xamuñu kàddu googu noonu. Ba tax na buñ amee seen jànq ñu koy woowee seen mbindaan, dañ koy daal di sonal, lépp lu bon, lépp lu métti ñu daal koy teg, jaakaar ni ki ñu yor nii mu leen di liggéeyal seen ab jaam la. Ba tax na duñ ko sax daal di jàppee nit. Waaye nag loolu noonu moo daloon ñi nga xamante ne nii ñooy famille Dembélé bi fa ki nga xamante ne nii mooy Penda di liggéey ci ñoom lu ëpp 20 ans. Ba tax na benn bis nag kii di Penda dafa wax ni dafa sonn, dafay teel a wàcc rek. Waa kër gi ne ko doo teel a wàcc, il faut que nga liggéey liggéey ba mu jeex ba pare. Ci loolu ci la Penda doon liggéey nag, ndax mag la, jékki saay rek daal di daanu ci waañ bi. Ba mu daanoo ci waañ bi nag, ca la daal di ñàkk bakkanam, génn àddina. Waaye nag ba mu génnee àddina, ñoom si lañ commencé nekk ci ay jafe-jafe, ndax ki nga xamante ne nii mooy Penda dañ kaa tooñ. Ba tax na ba mu génnee àddina nag, dafa mel ni ku ñëwaat pour venger wu, di feeñ ci ay gént, di nekk ci seen kër gi, di leen feeñu saa su ne ci waañ wi, ci fépp ci kër gi. Ba tax na ñoom dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Internet dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw nettali leen histoire bu garaaw, histoire bu yéeme lool. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre bu baax histoire bi. Su fekkee gan ngeen ci chaîne bi wala ngeen naa seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga amee vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Côte d'Ivoire, Abidjan, nekk dëkk boo xamante ne nii bokkul ak dëkk bii di Sénégal, ndax foofu noonu dëkk bu mag la te tamit réalité yi bokkul. Ba tax na am na benn famille boo xamante ne nii ñu ngi leen di wooyee famille Dembélé. Famille bu riche la, famille bu ñu yor xaalis la, famille bu ñëpp daal di respecté la. Waaye si biir famille bi nag am na koo xamante ne nii mooy seen bon, ñu koy woowee seen mbindaan, mu tudd Penda. Penda nag ba mu dalee liggéey ci kër geex léegi nii mat na lu ëpp 20 ans di dem, ndax yàgg na ci kër gi lool. Ba mu fiy ñëw daanaka xale la woon. Léegi nag fi mu toll nii daal dinay jëm mag. Moom nag moo géré wàllu waañ wi, togg ko yàq, ndax moom li muy togg dafa neex lool. Li muy togg nag ceebu jën la, lu ci ëpp ci wàllum ceeb la. Ba tax na chaque vendredi dafay daal di defar ay lekk yu neex waa kër gi. Lekk yi nag muy ci wàllum ceeb beex ju demee noonu, moom jàngu ko fenn. Dafa nekk koo xamante ni nag dafa daan nekk ak yaayam. Yaayam daal di koy wan nii jigéen war a toggee. Ba tax na don boobu noonu moo ko daal di topp nag ba tey jii nii, lépp lu mu togg dafay neex te ñëpp koy daal di bëgg, ndax li muy toggee xol la koy toggee ak yéene ak bëgg-bëgg. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Penda moom bëriwul sax ay wax yu bëri. Ba tax na xale yi nga xamante ne nii ñooy doomi famille Dembélé bi dañ koy daal di oo naan kan Tata Penda. Waaye Penda parfois sax du wax ak ñoom lu bëri bëri, ndax moom waxam bëriwul. Moom nag xam na waa kër gi yépp te miin na leen, ndax yàgg na ak ñoom, te tamit xam na ku si nekk sa datu anniversaire, ku si nekk sa ay jikko noo mel, sa ay secret, li ngay bañ ak li nga bëgg, ndax ku si nekk ci xale yi bi nga judd fii nga ko fekk mu nekk bon, nekk mbindaan ci kër gi. Ba tax na seen kanam ngeen màggee. Moom nag gisoon na lépp waaye du wax dara, dafa toog rek jàpp ñàmburam. Ba tax na benn ngoon nag kii di Penda dafa daal di wax patron bi ne ko dafay daal di wàcc tey jii mu teel, ndax fi mu toll nii tey moom sentirul yaramam, dafa mel ni ko xaw a feebar. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Karim, dikk ci gën a ndaw waaye moom moo ko si gën a yab, ñëw di ko tooñ nag naan kan Tata Penda, yow tamit fi mu toll nii yaa ngi commencé màgget de, fi mu toll nii moom mag nga quoi, di reetaan. Moom tamit mu reetaan, mu ni ko waaw, maa ngi jëm mag kay, waaye fi mu toll nii nag jeexalaguma de, te Yàlla nag du jeexal loo xamante ne nii jeexagul. Ba tax na ay booru 20 heures, kii di Mariam Dembélé di soxna yi Mamadou Dembélé moom moo daal di wàcc ñëw ci waañ wi. Ba mu ñëwee ci waañ wi rek daal dinay gis xet gu xasaw gu xeeñ, mu mel ni ab jën bu nëb ci kër gi yëpp daal di ubale. Looloo tax mu wàcc sax, mu ñëw di doon xool ki nga xamante ne nii mooy Penda. Xool ci waañ bi yëpp gisul dara, mu xool ci taabal yi, xool ci ginnaaw kër gi, gisul dara. Lépp daal di set wicc, liis, rafet bay bëgg a dee, noir et blanc, di tàkk di melax, lépp daal jaaroon na yoon. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Mariam daal dinay jaaxle, ndax kii di Penda moom mësul dem benn yoon génn kër gi wàcc te tàgguwul waa kër gi. Ci loolu nag ci la daal di dem ci gardien bi ne ko ana Penda? Gardien bi ne ko man gisuma Penda te gisuma ko tamit mu génn ci kër gi. Ñu daal di xool kër gi, di xool kër gi yëpp, waaye gisuñu dara. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Penda daal di nañ koy gis ci booru waañ wi, mu daal di daanu, daal di sonn, daanu nekk ci suuf. Yére yi mu soloon, yi mu doon toggee, lépp daal di daanu, lépp daal di nekk ci moom. Mu daal di mel ni koo xamante ne nii àndatul ak sagoom. Ba tax na bañ ko daal di xoolee, gis nañ ne kii di Penda daal dinay mujjee wuyu boromam, ndax génn na àdduna. Ci loolu nag ci lañ daal di préparé denc bi, daal di koy waajal. Ba tax na sa ëllëg sa daal nañ koy jébbal boromam, jébbal bu simple rek. Ba tax na kenn ci fameem Penda moom ñëwul, wax ñu ko kenn ci fameem. Kii di Mariam di jabaru borom kër gi moo daal di fay lépp li nga xamante ni jëm na ci wàllum dëj bi, ñu daal di koy jébbal boromam. War ñu ko mbëggee, war ñu ko dara. Ba tax na guddi googu noonu nag daal dinay wax Ay doomam ne leen il faut que ñu utaat beneen toggukat kuy remplacer ki nga xamante ne nii mooy Penda. Après ñu continuer suñu àddina, continuer suñu dund. Waaye nag ci ëllëg sa nag lépp daal di changé ci kër gi nag, tax ndekki li ba mu jotee lépp daal di pare woon, ndekki li lépp mat, waaye kenn wàccul pour ndekki. Kafe gi daal di bax, mburu mi daal di xoyom xoyom yi bees tàq. Kii di Karim daal di ñëw, moom nag dafa yeboon Penda, ñëw commencé mbalak naan kaan: "Penda, yow nag yaakaar naa ni demoon nag, yow da ngay tooñ rek, demoon da ngaa laaxatu rek, génnal waay." Commencé di reetaan, di reetaan, di xaaxataay, jël kaasu café bi. Kaasu café bi nag commencé am loo xamante ni daf si yëngatu ci biir, lu ñuul kukku, mel ni genre karaw, karaw ki nga xamante ne nii mooy Penda, daal di taq ci li nga xamante ne nii mooy kaas bi ak fulaar bi. Ba tax na bés yaa ngi dem nag, guddi dañuy daal di gis li nga xamante ne nii mooy ab reer, waaye duñ xam kan moo togg reer boobu noonu. Même añ sax dañuy daal di gis añ bi daal di taaju, daal di neex, tàng jër, yàqu ci heure, ci temps, waaye kenn du xam kan moo ko togg. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Mariam di jabaru borom kër gi commencé naa tiit, commencé naa jaaxle. Ci la daal di laaj ki nga xamante ne nii mooy mbindaan bu bees bi mu jël, tudd Roxaya, daal di koy wax ne ko: "Roxaya, yow yaay defar togg yi nii di ko bàyyi ci taabul ji, muy reer muy añ?" Roxaya daal di yëngal bopp ne ko: "Déedéet madame, man defuma ko de, man damay daal di dugg ci waañ bi ci guddi gi, parfois damay daal di dégg ay bruit ay si bool yi, waaye nag du man de, te bool yi parfois dañuy yëngatu tamit, parfois tamit ma dégg ay ñaan." Mu ni ko nag damaa yaakaar ni fi mu toll nii ki nga xamante ne nii mooy seen bon bi fi nekkoon moom moo ñëwaat ba tey, ndax moom dafa mel ni demul, mu ngi togg ba tey. Yaayam daal di jaaxle, mère bi Mariam di jabaru borom kër gi. Ci loolu nag ci la daal di dem ci benn sëriñ. Boo demee, sëriñ bi nag daal di koy expliquer situation bi. Sëriñ bi daal di koy jox ne que il faut nga jàng ay saar pour mën a muslu, ndax loolu noonu affaire de seytaane la, ndax seen kër gi fi mu toll nii dañ ko war a daal di sangat ba mu daal di set wicc, ndax dafa tilim. Daal di taxaw lu yàgg ci moom nag, daal di koy wax ne que kooku noonu nekkoon seen mbindaan mi nekkul woon rek ab mbindaan, nekkul woon ab toggukat, waaye nag moo teewoon seen kër gi, ndax li ko boole woon ak seen kër gi moom dundam la. Dafa jëloon lépp ci dundam daal di koy joxe ngir yéen ngeen mën a dund. Léegi nag fi mu toll nii dem na, li nga xamante ni joxe woon na ko muy dundam daf ko daal di jëlaat. Dafa am lu mu signé woon, benn pacte. Mariam daal di koy laaj ne ko ban pacte la signé woon. Mu ni ko pacte bi nag ci wàllum deret la. Sëriñ bi daal di koy expliquer ne que am na lu yàgg kii nga xamante ne nii mooy Penda, ba mu ñëwee ci kër gi dafa daal di sentiroon ne que am na loo xamante ne nii mu ngi ñëw ci kër gi, ci seen famille bi, ndax ci seen xale yi am na koo xamante ne nii dafa war a génn àddina bi mu nekkee xale. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Penda, ba mu xamee loolu nag ci la daal di tayle dundam moom pour xale bi daal di dund lu bari, moom mu mën a wàññi dundam. Ba tax na dafa daal di joxe li nga xamante ne nii mooy deretam bés boobu noonu. Mooy waral à chaque fois bu toggee li nga xamante ne nii mooy ab plat, muy añ wala ndékki wala reer, dafay am loo xamante ne nii dafay dem ci wàllu deretam pour mën a sàmm xale boobu noonu mu mën a dund. Moom nag waxu ko woon kenn rek. Kii nga xamante ne nii mooy Mariam daal di sentir ne nag def na njuumte. Ba tax na mi ngi fàttali ko bu baax kenn nag kii di Penda mosoon naa togg ci waañ bi sax daal di dagg loxo yi, loxo yi di nàcc, deret ji di génn, daal di taxal waañ bi yépp. Ba tax na turóom sax dafa xawoon a mer tuuti, te dafa bañoon tamit ñu daal di koy sànni li nga xamante ne nii mooy palaat bi. Dafa doon wax naan lii nii nag mooy dund àddina, patron, bés boo sànnee li nga xamante ne nii mooy palaat bi, di nga sànni sa sens. Commencé di reetaan jamono yooyu noonu. Jamono yooyu nag kër gi doon na am jàmm, doon na am salaam, waaye léegi nag kër gi amatul jàmm, amatul salaam. Ba tax na benn guddi nag kii di Mariam daal dinay wàcc ci waañ bi, am benn xeet gu ko daal di xeeñ gunduroog fameem. Ba Tax na ba mu wàccee nag, daal dinay gis lampe bi daal di fay, te pourtant ci table bi daal dinay gis ay plat yoo xamante ne nii ñu ngi saxaar, mel ni léegi lañ ko doon togg. Tax na daal dinay yëkkati couvert bi nga xamante ne nii moom la ceeb bi am, lépp daal di doore, daal di jaar yoon comme ni ko kii di Penda daan defee jamono bi muy dund. Ci la daal di dégg benn kàddu ci ginnaawam, daal di koy wax ne que yéen mosu leen maa wax jërëjëf, te pourtant guddil naa leen, bëccëgal naa leen, yéen daf mel ni dangeen maa fàtte. Ba Mariam daal di retourner nag, daal dinay gis ki nga xamante ne nii mooy Penda bu nekk ci ginnaawam, waaye nag nekkul koo xamante ne nii ab fantôme la wala jinne la wala rab la de, moom la woon ni mu meloon noonu ba muy nekk mag, daan woddu takk li nga xamante ne nii mooy fulaar bi ci ginnaawam, jël tablier bi lépp, ba tax na bët yi dafay daal di fees dell ak li nga xamante ne nii mooy ndox ak naqar joo xamante ne nii du mës a jeex. Kii di Penda daal di koy wax ne que da ngeen daal di changé sama àddina lu tolloog 20 ans, ba tax na saa yu ma toggee ceeb, bépp pepp ceeb bu ci nekk, plat bu ci nekk dafa doon nekk li nga xamante ne nii mooy ab ñaan pour man. Ba tax na ba ma demee nag, da ngeen daal di continuer di lekk, te seen lekk bi amul li nga xamante ne nii mooy barke pour mën leen dundal. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Mariam daal dinay sukk naan kan baal ma Penda, baal ma Penda, maa ngi lay ñaan nga baal ma, jégal ma, man xamuma woon lii nii yépp nu mu demee. Fekk na nag fi mu toll nii béy wéy na mbuus, ndax kër gi fi mu toll nii commencé na ñoo nekk ci xiif. Léegi nag am na koo xamante ne nii il faut que ruwam daal di dem pour ñu mën kaa remplacer ak moom. Ba tax na ci ëllëg sa nag, ci suba ga nag, kii di Rokhaya daal dinay gis Mariam nekk ci waañ bi, loxo yi daal di tax rib ak ceeb. Ba tax na bu lay xool, xool bi dafay daal di wéet lool, dafay daal di fixé rek li nga xamante ne nii mooy fuur bi ak ci suuf ñu daal di si bind li nga xamante ne nii mooy servir, maanaam danga war a joxe, mu tëdd ci suuf. Depuis jour boobu noonu nag, kenn dundatul ci famille ki nga xamante ne nii mooy Dembélé. Kër gi nag daal nañ koy mujjee jaay ay étranger yu fi ñëwoon. Ba tax na dëkkandoo yi dañuy daal di wax naan que ni chaque àjjuma dañuy sentir benn xeetu jën goo xamante ni dañ koy daal di lakk, mu daal di lëmbe koñ bi yépp. Te boo jaaree ci booru koñ bi nag, da ngay daal di gis benn femme boo xamante ne nii moo nekk ci biir, yor benn marmite noppi. Am na ñoo xamante ni sax dañuy daal di wax naan moom dafay togg pour ñi nga xamante ne nii moom la bëgg. Am ñoo xamante ne dañuy wax naan que ni moom dafay daal di xaar pour ñu wax li nga xamante ne nii mooy turam. Waaye nag kenn ñemewul dugg ci biir kër gi, kenn tamit ñemewul dugg ci waañ wi, parce que boo xoolee ci fond wu four bi, da ngay daal di gis que ni am na loo xamante ni mu ngi fa yëngatu xolu ki nga xamante ne nii mooy Penda. Ba tax na ay années après, kër gi nga xamante ne nii mooy villa wu ñi sant Dembélé ba tey moo ngi fa, waaye kenn nekku fa. Quartier bi nag daal dinay mujjee changé. Xale yi nga xamante ne nii ñooy doomi Penda yi dañoo daal di ñëw pour jël li nga xamante ne nii mooy seen ndono bi fi Penda bàyyi woon ba muy nekk mbindaan. Dañoo daal di jóge dëkk ba nag, dëkk bu sori boo xamante ne nii sori na lool, pour jël ci seen ndono gi. Ba tax na bañ ñëwee nag, ñoom ay xale lañ, waaye ñëw nañ pour réclamer seen ndono. Bañ bëggee dugg ci biir kër gi nag, muy ci villa bi, daal dinañuy gis ci porte bi nag affaire boo xamante ni sax xaar ñu ko woon, ngelaw lu bari loo xamante ne nii lu yéeme, mu mel ni kaani moo nekk ci biir ngelaw li, ndax ngelaw li dafa saf sàpp. Suuf si daal di mel ni lu am li nga xamante ne nii mooy farine ju wow koŋ. Affaire bi daal di mel ni affaire bu yéeme lool, comme si que dafa am ay lettres yu yàgg yu fa nekk. Kii nga xamante ne nii mooy Bokar nag, di seen mag taaw bi, mu mel ni daal dafa xam ne ñii ñoom lañ doon xaar.
Tax na bañ duggee ci kër gi nag, daal dinañuy dem fi nga xamante ne nii mooy ci waañ bi. Lépp mel ni ki nga xamante ne nii mooy Penda nam ko bàyyee woon bés ba muy génn àdduna. Ceeb bi commencé ñor ci fuur bi, marmite yi lépp daal di mel ni lu bees tàq. Ba tax na amul benn poussière, amul benn li nga xamante ne ni mooy ay mbóot wala lu salte, comme si que lépp lu bees tàq la te lépp tamit yàggul. Ba tax na si loolu nag si leen daal di dégg genn kàddu goo xamante ne nii mooy kàddu Penda, di daal di wax ne: "Yéen nag ñëw ngeen fi mu toll nii nag, yéen ñi nga xamante ne nii yéenay sama deret." Xale yi commencé tiit, waaye gisuñu dara, te pourtant ki nga xamante ne nii mooy Penda moo ngi fa woon taxaw, deful dara, bougéwul. Mu daal di continuer waat wax leen ne leen: "Plat bépp boo xamante ne nii daal dinaa ko fay togg, daal di koy joxe, dama si daan ñaan ba mu am li nga xamante ne nii mooy barke. Ba tax na palaat yépp nag bu si nekk dafa doon palaat boo xamante ne nii palaatub sacrifice la. Léegi nag fi mu toll nii yéen seen ay la, yéen a war a doxal, ndax man nekkatuma fi." Kii di Bokar dikk ci gën a ndaw bëgg a tontu, daal di koy wax ne que: "Penda, ñun dañoo ñëw rek pour récupérer li nga xamante ne nii moom la ñu moom." Mu ni ko: "Yow comprendre xanaa li gën a metti te gën a dëgg mooy sa deret ji nga daal di bàyyi woon fii nii pour man, nekkoon tamit pour waa kër gi, nekkoon tamit pour ñi nga xamante ni moom nga bëggoon ak ñi la waroon ca ginnaaw. Léegi nag ñi nga xamante ne nii mooy ñi la jëloon di say patron daal dinañuy réer. Léegi nag yéen ñii yéen a war a continuer liggéey bi." Waaw, ñu am benn sensation bu yéeme ci biir kër gi, ci waañ bi. Ba tax na marmite yi dañuy commencé di yëngatu te kenn du leen laal. Am yenn loxo yoo xamante ni dañuy daal di ñëw mel ni loxo yi invisible di leen laal ñoom xale yi. Xale yi commencé tiit, commencé jaaxle. Ba tax na daal dinañuy mujjee taxaw jàmmaarlu ak li nga xamante ne ni mooy kër gi ak waañ wi. Seen ay loxo nag commencé di lox, waaye nag mën nañu dindi dara si li nga xamante ne ni mooy seen loxo, mel ni contrôlé ñu seen loxo. Mu ni ko: "Lan lañ war a def nag? Luñ war a def?" Mu ni ko: "Togg leen, togg leen pour ñi nga xamante ne nii nekk ñu fi, togg leen pour ñi nga xamante ni dañ leen fàtte, ak ñi nga xamante ni dañ leen war a sàmm, ak ñi nga xamante ne nii dañ leen war a daal di yar, te bu leen bàyyi dara li nga xamante ne nii mooy ci seen xol pour dundal ñi nga xamante ne nii dañoo daal di xiif." Ba tax na xale yi ñoom mësuñoo togg ci seen àdduna, waaye nag boo gisee ni ñuy defee seen ses yi ak ni ñuy liwee marmite yi, dafa mel ni ñoom yàgg nañoo togg, parce que seen ay loxo contrôlé tuñ ko. Dafa mel ni dafa am koo xamante ni moo koy contrôlé, muy jinne wala rab. Na ceeb bi daal dinañ koy raxas, daal di waas jën yi, defar li nga xamante ne nii mooy marinade yi, defar sauce yi, préparé ko ba mu baax, comme si que ñoom seen loxo tàmm na loolu noonu, parce que seen loxo moo leen di guider, moo nekk ci seen force bi nga xamante ne nii kenn du ko gis bañ mën togg loolu noonu. Pendant 3 fan nag ñoo ngi daal di nekk ci waañ bi, nelawuñu, naanuñu, di déglu ki nga xamante ne nii mooy kàddu gi rek. Kër gi mel ni kër goo xamante ne nii kër gaa ngi dund. Ba tax na miir yi fi mu toll nii commencé di vibrer ndànk-ndànk, mu commencé am ay takkandeer yuy dox ci couloir bi, sondeel yi daal di tàkk saa su ne. Ba tax na quatrième jour ba nag, ki nga xamante ne nii mooy Penda daal di nay mujjee ñëw enfin. Léegi nag nekkatul benn affaire boo xamante ne nii affaire de rab la wala luy wax ak moom. Léegi nag réel la nag, nit réel la, comme si que moom mësul dee. Mu daal di leen xool, seen ay bët commencé melax, mu daal di am fierté waaye am na tristesse. Mu daal di leen wax ne leen: "Comprendre ngeen bu baax fi mu toll nii nag, yéen yéenay gardien kër gi, yéen a ko war a sàmm ak seen deret. Ba tax na képp koo xamante ne nii daal di ngay fàcc sa wareef, di nga daal di réer te kenn du xam foo nekk ak lépp loo xamante ne nii daal dina ci aajo." Ci loolu nag ci la daal di mel ni ku seey ci benn saxaar soo xamante ni daal dinay jóg, mel ni li nga xamante ne nii moo jóge ci jën yi ak ci kaani gi, bàyyi ci ginnaaw nag Xale yi ñoom kese ak li nga xamante ne nii ñooy marmite yi di bax ak responsabilité bi nga xamante ne nii daal dina leen koy jox mu rëy lool. Ba tax na dëkkandoo yi dañuy daal di wax kañ naan depuis jour boobu noonu ñi nga xamante ne nii ñooy ay doomam ñoo daal di dëkk ci li nga xamante ne nii mooy ci villa bi. Waaye nag kenn du leen gis ñu daal di génn ci koñ bi. Dañuy daal di gis ay xeetu togg rek, togg yi neex chaque midi ak ay reetaan ak ay jooy parfois ci guddi gi. Am na ñoo xamante ne sax dañuy daal di wax que ni nag boo xoolee bu baax ci vitre yi, da ngay daal di gis benn affaire boo xamante ne nii moo fa nekk ci booru taabul ju mag ji, di daal di daggate li nga xamante ne nii mooy ay jën, di joxe li ngi di ceeb ci heure ak ci axe. Te loolu noonu amatul nag. Saa su ne nag da ngay daal di dégg benn kàddu goo xamante ne nii mooy daal di ñëw ci ngelaw li, mu daal di leen wax ne leen bu leen mës a bàyyi nit mu daal di xiif ba dee, loolu baaxul. Ba tax na kër gi nga xamante ne nii mooy ñi sant Dembélé ak ki nga xamante ne nii mooy Penda nekkatul loo xamante ni dañ koy daal di présenté, ndax dafa daal di mujjee nekk benn affaire boo xamante ne nii benn genre légende la ci koñ bi, légende boo xamante ne nii ñëpp a ngay daal di wax seen ay doom pour ñu daal di respecté li nga xamante ne nii mooy mbindaan yi ak ñii di toppatoo kër gi, di togg pour waa kër gi mën a lekk. Dañ koy daal di wax seen ay doom pour fàttali leen sacrifice yi nga xamante ni ñoom dañ koy def te duñ ci boole dara ak ay wax pour mën a sàmm li nga xamante ne nii mooy ñiy liggéeyal ba ñoom duñu mer, duñu am benn jafe-jafe. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Penda ak waa famille bi nga xamante ne nii mooy famille waa Dembélé. Histoire bi nag ku ko dégg war nga see mën a jël ay jàngat yu bëree bëri, ndax ñu bëri dañuy jàpp ni buñ amee mbindaan rek muy bon, dañuy jàpp ni kooku noonu ab jaam la. Ba tax na lépp loo xamante ne nii mooy lu metti wala lu soxor dañ ko koy daal di teg, ndax dañ naan ñoom ñooy fay rek, luñ neex dañ ko war a def, luñ neex dañ kaa war a tamit def si moom, ndax ñoom ñoo koy fay, te alors que du demeewul noonu. Ba tax na histoire bi nag bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.